Mbokk yi, asalaamaaleykum, jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre ak wute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kaddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ceeg suñu diwaan. 5 waxtu bi simila ci xibaar yi.
Xibaar yi.
Adama Ndione.
Li ci gën a fës, ay jigéen yu ñëwoon ngir daal di nag wane seen soutien ci kii di Ousmane Sonko fii ci këram, daanaka interpellé nañ leen police. Dinañ ci daal di nag jukki ci ndorteelu xibaar yi. Levée immunité parlementaire bu Ousmane Sonko googu daal nañ koy amal ci Assemblée nationale. Léegi daal wér na gannaaw vote ba ñu daal di amal, donte député yi fare nag ci opposition beeg non aligné yi dañoo daal di nag dumooyu boobu ne nag xeetu wote. Déthié Fall daal di ci nag addu. La mu daal di nag gis ci mbir moome, joxar bi na ci baaram rek autorité yi mu jàpp ne dictature dëgg nag moo daal di am mim réew. Dinañ ci daal di nag jukki kii di Cheikh Serigne Mansour Sy Djamil. La mu daal di nag jàngat mooy rek faaw askan wi daal di jëlal seen bopp matuwaay yi ci situation bi am bés bile. Daanaka nag couverture bi ci wàllu kaaraange daal di fës lool, muy Assemblée nationale ak point yi stratégique yu bari fii ci Ndakaaru. Dinañ ci daal di jukki, dinañ dem banlieue Ndakaaru, foofee itam tàmbale woon nañu rek xeetu résistance. Dinañ ci daal di nag jukki ànd ceeg kii di Moussa Thiam. Dinañ dem ba ca diwaanu itam Thiès, foofee nga xamee ne donte am na tekk tekkaaral, mais waaye itam surveillance sécuritaire bi daanaka bari na. Tëngéej moom tàmbale woon nañu lakk ay pneu kii ni mel, tàmbali tegoon nañ ko itam ci suuf ca mujjantal ga. Ci pon ko wax sa xalaat yi dina ci daal di nag addu ci kanam tuuti lay doon. Kàddu yi njiitu réew mi wax ci wàllu vaccination bi ak la mu ne daf koy daal di nag jéegaani yóbbu bitim réew bu fekkee askan wi nanguwuñu ko. Mbir moomee nag jàngat daal di ciy fës, njiitu réew mi warul waxee ni ni mel ci jamono joo xam ne ñu ci bari daanaka seen xel mu ngay déng dénge. Njàngatu kii di sociologue bi di Jibi Jaxate di ngeen ko teewlu. Situation bés bi bokk na ci ba tey ci wàllu wax sa xalaat ak juróomi nit ñi gaañu, daanaka nag 290 ñoo daal di wàllante feebar bi diggante démb ak tey. Faram fànce gi nees kiis lay doon.
Sud FM.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi Alassane Wade mën na ci sottandikukaay bi Amadou Moustapha Dieng la ñuy daal di nag jëli. Moustapha, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Adama.
Yaa ngi wetu kër Sonko, foofu jigéen yi ñëwoon ngir indil jàppale bu ñuy ci leader bu.
May addu ngeen teewlu benn oto bu fees ak ay jigéen la ñuy jàpp yóbbu leen fu mu nekk nii commissariat Jëppal. Li ko def, ñi ko def nag mooy policiers yi nekkoon dans les parages, ndaxte ba ay femmes ñëwoon bëggoon gis ki nga xam mooy Ousmane, ginnaaw bi nga xam ne tey la ñuy levé immunité parlementaire am nag. Ni ki noonu jigéen ñooñu lee ñëwoon pour gis ko, xool mu lu mu nekkee. Loolu nag la takk day daal di bañ. Jigéen ñi aussi daal di toll, ñoom duñu bi dem fenn tànk gisuñu seen njiit di Ousmane Sonko. Ñoom nag si la ñu woowee benn camion bu daal di ñëw, benn pick-up daal di ñëw jël leen ñoom ñëpp, daal leen buub yóbbu leen. Am na ñoo xam ne nag demuñu. Kenn gi nii si ñoom di may wax ak moom. Soxna si, noo tudd?
Man la Mami Dieng.
Mami Dieng, fa ngay dem nii?
Ñu ngi dem police Jëppal.
Waaw.
Seet dem seeti nemmeeku sunu sœur patriote yi ñu jàpp te defuñu dara, dara la ñu deful lu dul jógee ñun ñëpp dem nemmeeku sunu leader, parce que gis nañ ko gis te xam nañ ne mi ngi ci xam-xam te ñun la am, ñun ñooy jigéen. Waaw, ci kaw loolu nag ci la ñu jaayee doole, jàpp ñu leen neex, dugal ci oto bi yóbbu leen. Di naqaral jigéen fii Sénégal, vraiment waroon nañu dépassé lii.
Ñu ngi gis, ñu ngi doog a gis, ñu ngi def ñi jigéen ñi leen jàpp leen mepp, vraiment noo gisee?
Lu ñaaw la, lu ñaaw la. Sunu frère policiers yi di bu ñu xotal ay jigéen ñoo xam ne ay responsable de famille la, li leen la ñu ñëw li leen seen naqar bi leen bi ñu état bi teg, jël sunu leader di ko pamti pamte mel ni du doomu Sénégal. Doomu Sénégal la comme ñoom ñi koy pamti pamte la ñu nekkee doomu Sénégal, noonu la nekkee doomu Sénégal. Te ko waroon sàmm aar ko ci biir dëkkam, mais nga nekk si dëkk mel ni yaa ngi étranger, ñu lay bundu xutal, c'est honteux.
Yow, li nga yor nii, lu ciy bind noonu?
Lii, non à l'injustice, non à la haine. Parce que haine mooy noonu nit. Te fi ñu nekk nii Sénégal dañooy noonante. Te lii politique jaru ko. Ak bëgg nguur, te nguur gi yëpp bëgg alal moo leen ci jubal. Parce que booy nguur da nga war a uuf sa njaboot. Tey booy njaboot doo jël nii nga njaboote leen, ñële ñu nekk njabootu àll wala ay bàyyi ma. Ñun ay nit lañu, ñun ñëpp, ñëpp la war a njaboote, yemale ñëpp. Mais jël patriote yi di leen bundu xotal, pourquoi? On est chez nous, on est au Sénégal, on est chez nous. Voilà, nous ne sommes pas des étrangers et nous n'allons pas nous comporter comme des étrangers chez nous. Voilà, nous allons revendiquer nos droits. Surtout, nous
Ñëw seet si Ousmane Sonko.
Mais dañuy ñëw parce que fii moom la ñu xam, moom moo ñu jaral lu nekk.
Balaa ñu rey, balaa ñu ja ñu jot Ousmane Sonko, dinañu rey ñun jigéen ñi ba ñu jeex sax, ñu soog a jot si Ousmane Sonko. Nous sommes déterminés à aller jusqu'au bout. Un voleur, un vaurien.
Voilà, yaa ko dégg Adama, jigéen ñaa ngi noonu fu mu nekk sax dañoo sax def benn genre marche improvisée la ñuy def fu mu nekk nii. Ñee ñu ngi dem, ñu ngi dem nii, ñi nga xam ne ñoo def te kenn jàpp leen, ñoom jamono ñu ngi dox wutali commissariat Jëppal fi nga xam ne fa la ñuy yóbbu majorité jigéen ñi nga xam ne, comme ni ko waxee, ñoo ñëwoon tey ngir daal seet nee nañ Sonko. Waaye policier da ngeen ni met met sax bu xaw a doy waar. Boo ko gisee mu nekk loo xam ne vraiment baaxoo ñu ko gis ci force de l'ordre, ñu jël ay jigéen di leen lem comme nii lemee ñu tam tàmm di lemee góor ak ñu mel. Loolu laa ñu gis tey fu mu nekk nii, loo xam ne daal nekk na loo xam ne war na ko mën a ñaawlu rox di ko fa yàlla. Ginnaaw loolu nag, fu mu nekk nii jigéen ñaa ngi dox, ñu ngi nii di dem, ñeneen ñoom sax dañuy.
Moustapha Dieng, allo Moustapha. Moustapha, mën nañu am idée ci ñaata nit la ñu yóbbu?
Waaw, booy seet seen fourgonnette boobu noonu dafa dell, booy seet daanaka mën nañu wax ne c'est presque une dizaine voire une quinzaine. Le reste ñu ngi nii dox, ñoom aussi mat nañu une quinzaine, ñu ngi nii dox ci yoonu Sacré-Cœur bi. Wutali, comme je l'ai dit, donc la police de Dieuppeul. Fa ñu yóbbu li nga xam ne le reste donc des waaw, nee nañu donc l'information mooy demuñu leen Dieuppeul, central la ñu yóbbu.
Ay maire lañ jàpp, suñu ay maire, suñu ay.
Voilà, donc yaa ngi dégg, yaa ngi dégg Adama. Kooku voilà. Voilà, c'est bon, c'est bon. Voilà, kooku sax mi nii wax, kooku dafa bokk ci ñi nga xam ñoo ànd ak ñoom, mais góor la. Jàppal na daal manifestation ay jigéen ñoo si ëpp. Donc ñu ngi may corriger comme quoi que ne nekkul sax fële xam ne mooy donc police Dieuppeul, waaye donc ñu ngi yóbbu police centrale la ñu yóbbu fu mu nekk nii. Donc les femmes de Sonko qui sont sorties aujourd'hui donc pour venir voir leur leader. Malheureusement donc la police a opposé un niet catégorique. Actuellement donc une fourgonnette remplie de femmes est acheminée vers donc la police centrale de Dakar. Donc pour les besoins donc de cette arrestation là, on peut dire. Adama Ndione. Loolu daal mooy xibaar bi nga xam ne jot na fii am tey fii nag ci aux abords donc de la rajo Sud FM fii ci Sacré-Cœur, Cité Keur Gorgui.
Jërëjëf Amadou Moustapha Dieng. Kon mu nga koy jigéen ñi ñëwoon ngir daal di wane seen i jàppale, soutien seen i leader la ñu daal di nag dugal ci auto police, daal di nag yóbbu central. Dinañ ci daal di jukki, bokk na ci ponk wax sa xalaat bi. Boobu jamono fekk nañu daal di dindi nag kiirlaayu kii di Ousmane Sonko ba noppi ci Assemblée nationale. Lu war a toll ci 90 ci ay baat daal di nag nangu li ni mel, ñeent kenn daal di lànk, am yeneen ñaar ñoo xam ne voté wuñu, waaye opposition bi ak non aligné yi ñoom faf dañ fa bokkul. Nee ñu daal la ñu jàppee mbir mi mooy xeetu rek jaay doore. Séance plénière googule amal nañ ko ci teewaayu sécurité bu bare bari ci kanamu Abdoulaye Diop.
Député Ousmane Sonko amatul lii di malaanub kiiraay. Majorité ba féete ca pencum ndaw réew ma daal nañu ko yëkkati, waaye li ni mel ko jéggi ak non aligné yi teewee wuñu ko woon. Moustapha Guirassy.
Kooku suñu yoon nekku ci. Li tax ñu génn mooy dañu dégguti, mooy loo xam ni dañ koy jëf, ñëpp di gis, nga ci teg sa bët, sa nopp ngay dégg lépp rek. Fenn la ñuy jëm mooy humilier, toroxal kenn koo xam ni wax dëgg Yàlla mérité wu ko.
Mu lànk ni du bokk ci boobu lépp woot. Député nekkit avocatu Ousmane Sonko ne majorité bi amuñu ay argument. Aïda Mbodj.
Ils n'ont pas voulu que la défense de Ousmane Sonko.
Ñoom nag bëgguñu woon ñu layool ki nga xamante ne mooy di Ousmane Sonko. Rapporteur bi ak président commission bi amuñu woon benn argument ngir tuumal ki nga xamante ne moo di député Ousmane Sonko. Te loolu yëpp li muy wane nag mooy amuñu fu ñu mën a wékk mbir mi.
Ils ont été frileux et c'est dommage, mais ça renseigne sur leur manque d'arguments.
Lépp ci respecter règlement intérieur bu Assemblée nationale lañu ko daal di defee, suñu sukkandikoo ci député bi fare ci majorité bi.
Ñi war a jël kàddu jël nañ kàddu, ñi jël kàddu it wax nañ li ñu sentir, wax nañ li ñu war a xalaat, mais cela ne veut pas dire dañu def lu dul lu nu règlement intérieur mayul. Les députés de l'opposition, li nu def daf leen engagé, mais génn nañ salle bi, mais loolu teewul li nu fi def noog ñoom ñoo ko bokk def te engagé na leen frère.
90 voix ñoo daal di ànd ci ñu yëkkati malaanu kiraay bi, benn àndu ci, ñaar ñoom dañoo téye seen bopp. Njiital Pastef Patriote jamono ji ab citoyen ordinaire la.
Député yi sax ku ci ne di ci joxe sa xalaat. Déthié Fall daal di nag ñaawlu levée immunité parlementaire googule, jàpp ne bu Ousmane Sonko la mu ko daal di nag jàppandi mooy njiitu réew mi daal moo nekk di dicté la mu bëgg rek réew mi doxee. Déthié Fall, ñu déglu ko Abdoulaye Diop.
Li nga xam ni ñoo ngi koy ñaawlu, ndaxte le président Macky Sall mënul am projet di xool nu muy nësaxalee guddi ak bëccëg ñi nga xam ni ñooy adversaire politique am. Loolu mënul doon projet politique. Et loolu li muy indi Mooy problème mu identification adversaire am, problème identification opposition. Tey boo jëlee 17 millions de Sénégalais yi, 2 millions 500 ñoo ko voté, ce qui veut dire que le potentiel de son opposition est de 14. Et ñooñu li ñuy xaar mooy des réponses ci côté économique, des réponses ci côté social, des réponses ci côté sanitaire. Mobiliser les forces de l'ordre aujourd'hui pour ñu ñëw barricader une Assemblée nationale nga xam ni moo war doon bërëb bi ñuy exprimer woo librement. Ces braves citoyens que je salue au passage, ñu mënoon leen mobiliser sur autre chose. Loolu day doon une menace sur les libertés, une menace sur notre démocratie. Moo tax ma ni l'heure de la mobilisation a sonné. Waxoon naa ci lu yàggul dinaa ñëw wax ak Sénégalais yi. Rendez-vous boobu dinaa ko honorer très prochainement. Mais li ma bëgg wax fi léegi boobu, bu soobee suñu Borom, mooy Sénégal yëpp xam jóg taxaw jot na. Et que maa ngi apporter sama soutien à l'honorable député Ousmane Sonko, nga xam ni Yàlla def na ci présidentielle bii ñu jógee moom moo ci génn jël troisième. Moo tax ku nekk na def lii mbiram, ndaxte Sénégal jot na mu génn ci loxo ñi nga xam ni nekkuñu fi lu dul pour seen bopp, mbiru askan bi jitteelu leen. Loolu jot na pour mu jóge fi.
Askanu Sénégal nag ñoom rek ñooy daal di perte ci mbir mi nga xam ne daal di nay am. Serigne Mansour Sy Djamil loolooy jàngatam. Ñu déglu réaction am ba tey ak Babacar Samb.
Le président de la République dafa wax le 31 décembre ni am na dossier yu nga xam ni daf ciy dëgg, parce que su ko bàyyee wala mu jël ci décision, ay nit daanu dee te dana lakk dëkk bi. Man sama xam-xam bu gàtt, j'ai la faiblesse de croire que dossier bi ci dossier yooyu la bokk, te na teey bu baax a baax. Waaw, na teey bu baax a baax bala muy précipiter affaire yi, ñëpp ci perte, y aura pas de vainqueur. Et puis c'est ça qui sera
dans sa décision de ne pas aller répondre à la justice.
Su fekkee ni ñëpp ci perte, en tout cas ki ci gën perte mooy le peuple sénégalais, parce que mën na jur musiba bu nga xam ne bi xam nañu fu muy commencer, mais kenn xamul fu muy yàgg.
Ñu daal di nag desandi ak police yi di woy takk der yi nga xam ne daanaka alentour Assemblée nationale yëpp, waaye yeneen yi barab yi nga xam ne xeetu rond point yeeg point stratégique yi ci Ndakaaru, ñoom daanaka fës nañu fa lool ngir daal di sàmm kaaraange gi. Babacar Samb.
Wutali ca kërub député bi di Ousmane Sonko jamono ji lu metti la, ndaxte yoon ya fa daal di jëm yëpp la ñu daal di baare, dem beex dikk bi ñu koy daal di saytu bu baax a baax. Kaaraange gu mat sëkk la ñu daal di nemmeeku itam ci lu wër Assemblée nationale, lu ko dalee direction des douanes foofee nga xamante ni dispositif sécuritaire gu am solo lañ fa daal di taxawal. Benn pick-up yépp ay takkader daal di taxaw ci bunt bi ngir saytu dem beex dikk bi. Mu di contrôle bu gën a tar ca boulevard de la République ak bépp yoon wu daal di féete ca booru palais de la République. Daanaka surveillance bi dañoo ko daal di yokk ak ay takkader. 20 mètre ak juróom yu ne gën kaa néew ñaar wala ñetti takkader daal di fay taxaw. Waaye ca place de l'Indépendance, dispositif bi ñu fa daan nemmeeku daanaka moom la ñu fa gis ba léegi, du lenn lu particulier. Mu di lu ñu nemmeeku itam ci rond-point yi ci mel ni bu Sandaga, RTS, BCEAO ba foofee ca place de la Nation jëm rond-point Nations Unies. Ay takkader yi taxaw ci tali bi ngir rataxal dem beex dikk bi kese lañ fa daal di nemmeeku. Ca rond-point université Cheikh Anta Diop de Dakar moom, foofee taxawaayu takkader yi dafa gën a mat sëkk ak ndawi police yi geetaru taxaw ngir jàmmaarloox bépp way manifester. Ay ndaamaru police itam, pick-up, camionnette ba ci camion anti émeute ñu daal di ko fay gis itam.
Daal di desandek mbir moome ca banlieue bu Ndakaaru. Foofe daanaka xaw nañu manifester, taaloon ay pneu ak yéeni mel, waaye nag ab dal daal di waat nay dellu foofe ca barab ba nga xam ne way takk der yi taxu leen woon bari, na ko Moussa Thiam waxee ci xibaaru diggu bëccëg gi. Kon Moussa Thiam daal di nay noppi ci leeral. Ñu dem banlieue fekki El Hadj Moussa Thiam.
Ndaw ñoo amal benn manifestation foofee rek ca marché Dior, gannaaw nag ba ñu ñëwee taali ay pneu ci kaw yoon wile.
Foofee nag ca marché Dior, daanaka daal dem beeg dikk bi xawoon naa jafe tuuti, ndaxte nag dañoo ñëw rek taal yi luy mbalit wala sax ay pneu, daal di commencé nag taal di wane seen i naqar jëmale ko ca la ñuy dindi mbaraanu kirlaayu kii di Ousmane Sonko. Waaye teguñu sib diir rek, li nga xam ni ñoo di takk der yi daal di ñëw nag, waaye sax jotuñu leen fa fekk. Ñii di nag sapeur yi daal di mujj fay li nga xam ni moo di tàkk-tàkk yooyee. Boo seetloo nag, daanaka daal ci wàllu dispositif sécuritaire yaatuwul lool ci fi nga xam ne moo di banlieue bi, ndaxte nag yi fi jotoon na am rek lañ fi daan nemmeeku ba tey li jëm rek ci atu li nga xam ni moo jëm ci wàllu kaaraange gi. Ak si nga xam ni daanaka daal nit ñi ñoo ngi koy jël, takk der yi fa daan nemmeeku rek lañ fa fekk ba léegi ñuy réguler li nga jëm ci wàllu circulation bi. Leneen lu xew nag ci banlieue bi jëmee ci ay jàppante mu ngi tukkee ci lycée Limamoulaye. Foofee nag ay élèves ñoo fàqee foofee ci lycée Thiaroye nag pour génnee élèves yi nga xam ne nag ñoo nekk ci lycée Limamoulaye, daal di yàq li nga xam ni moo di composition ñu door yi ñu door tey. Lépp nag mu ngi tukkee gannaaw bu ñu tàmbalee li di composition départementale bi fii ci Pikine nag, tàmbale kook ay épreuve philosophie. Ndaw yooyu nag nekk ca Thiaroye yi, bu ñu leen joxee épreuve yi, ñu jàpp ni daal loolee jànguñu ko ci seeni biiru classe, kon nu mukk nag duñ leen ko jox. Ba tax ni nag ñu mer ba fuut daal di dox ba lycée Limamoulaye, daal di fay génnee yeneen ndaw yi nga xam ni nag ñooñee tàmbali woon nañu épreuve philosophie yooyee. Mujjantal gi nag police daal di ñëw, daal di nag leen disperser ak ay coups lacrymogène nag. Daanaka élèves yu bëri daal di commencé nag di daanu, ndaxte nag xetu lacrymogène bi nga xam ne nag sonal na leen. Ñu bëri nag jot nañ leen évacuer foofee ci Roi Baudouin ngir xool leen. El Hadj Moussa Thiam la joti xibaar yi fii ci banlieue dakaroise pour rajo Sud FM.
El Hadj Moussa daal di koy jaajëfal. Tëngéej itam lakkoon nañ fa ay pneu ba sax dem beeg dikk bi ñu daal di koy gàllankoor ay simili. Ca mujjantal gi nag way takk der yi daal di fës ba yooyu le xeetu jàppante ñu daal di koy teg ci suuf. Thiès ñu jëm, foofu matuwaay yu am solo ci wàllu kaaraange lañ fa daal di gis. Babacar Ndaw, ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay fay, Adama Ndione. Ni nga ko waxee noonu la, kaaraangeem yooyu sax ba léegi dispositif bi changé gul, sinon dañ ko yokk, muy ay bërëb yoo xamante ne jege na centre ville bi, ñu demee ni tribunal, promenade des Thiessois, ville muy mairie bi, ba ci sax wetu promenade des Thiessois, fépp police mu nga fa teg ay éléments. Wetu lycée El Hadj Malick Sy également, jege na rond point fi nga xamante ne mooy station Shell bi, ba ci sax wetu stade Lat Dior. Mu mel point stratégique yëpp police jël na fa taxawu tey, gettu jël seen ngànnaay yu mat sëkk nag. Ginnaaw peut-être bi ñuy ragalee na daal Thiès amaana na nit ñi xaw a am lu ñu yëngal, rawatina waa Pastef yi, ginnaaw lañ doon xaal ci Assemblée nationale. Ginnaaw sax bi dogal bi jote heure juma, commentaire yi it mi ngi wéy, ñu bare ñu ngi ci andi seen kaddu. Gis-gis yi nag waroon na ñenn ñi jàpp nañ ne ab jaay doole la, complot la, ba ci wàllu politique la sax. Ñeneen jàpp nañ ne ay la yéen moom réew mi fi mu nekk ci di divertir, ñu bàyyi nit ñi ñu liggéey, rawatina côté marché central. Ñoom nee na 6 waxtu ñi leen di tëjloo moo leen métti, ñooñu nan leen ko dindil nit ñi mën a dund suturoo, xam lu ñuy am lu ñuy yóbbu seen kër yi. Donc nit ñi ñu ngi wéyal seen ay activité ba l'école yeeg yëpp mi ngi jaar ci yoon ba tey ci bëccëg sax cours yëpp amal nañ ko ci jàmm. Loolu moom mooy situation bi nga xam ne nemmeeku nañ ko fii ci Thiès. Waaye daal police bi ak force de l'ordre yi moom ñu ngi situation alerte. Amaana na peut-être bañ nañu loo xamante ne daal da leen di perte. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Jaajëfal ko Babacar Ndaw. Ñu daal di nag addu jëme ci nag wala desandi sax ci mbir moomee ca Ziguinchor. Foofee itam surveillance policière bu tar daal nañ ko fay rek nemmeeku, ba tax lépp luy pneu wala xeetu lu ñu mën a rek lakk, way takk der yi daal nañ koy teel a dindi ca barab boobu ngir rek man tere béppi manifestation ca boobule barab. Xamle nañu ne nag ab njiitalu association bi taxaw ci wàllu nag citoyen moom nag daal nañ teg koy teg loxo ba gannaaw ba mu demee woon ngir daal di déposer rek am sañ-sañu daal di def li nga xam ne mooy ab doxub ñaxtu, ni ñu ko Ignace Ndeye xamale ci xibaaru diggu bëccëg gi. Desandi ak nag wàllu njiitu réew mi ak kàddu yu mu daal di nag yëkkati ci wàllu nag ñakku gi. La ñu ca daal di nag gis mooy ñu ci bari rafetlu ñu yooyu le kàddu, ndax jàpp nañ ne wax ne dose yi buñ ko ñàkkuwul ñu yóbbul ko yeneen réew yi fare nag ci wet gi, ci jamono joo xam ne ñu ci bari seeni xel daanaka nangooguñu vaccin bi. Ki nga xam ne nag sociologue la di Djibi Diakhaté mu ngi jàngat mbir mi, ñu déglu ko ci micro Mame Diarra Da Silva.
Pour nga jàngat communication bi, donc da ngay jël ñaari éléments yi nga xam ni pour man am na solo. Bi ci njëkk moom mooy dañu lancé campagne de vaccination am na ay fan ci suñu ginnaaw. Bi ñu ko lancé autour du ministère de la Santé, Ñu teg ci ay fan, président de la République moom ci boppam daal di dem ñàkku ji. Waaw, léegi nag da ngay gis ni nit kooku nga xam ni def na ay jéego yu am solo, parce que boo ko dee xool ci réew yi ñu wër, dafa mel ni Sénégal jéego yi mu def, bu fekkee ne am na, bëriwul réew yi nga xam ne def nañu jéego boobu, parce que dañu bokk ci benn initiative bu ñuy wax initiative COVAX, te pays yu bëri bokk ko. Moom mu ni man naa jéem a yiir sama njaboot, wut lu tolloog 200 000 doses, jàppale ci njaboot gi. Ba pare nag ci ginnaaw mu mel ni dafa am ñoo xam ne ñi ngi développé benn campagne di wax ni bu kenn ñàkku, parce que ñàkk bi dafa am ay problème, baaxul, wóorul, dañ leen a bëgg a indil ay problème ak yu demee noonu. Loolu poussé président bi mu wax li mu wax. Donc mais loolu mu wax du communication bi nga xam ni moom mooy cëram en réalité, parce que dinaa jël jox ko yeneen dëkk yi amuñ ci sañ-sañ boobu, parce que vaccin yi moomu ko jëndeewu ko ci xaalisam. Mais ce qu'il faut comprendre moom mooy que am na benn communication boo xam ne am na benn wax boo xam ni ñu bëri dañuy yàq di ko wax, te ñu ci bëri ñu koy wax seen xam-xam màccul ci mbirumu ñàkk. Donc wax nañ ci loo xam ni yàq nañu xelu nit ñi ñu bëri, nga xam ni nag léegi il faut ñu jooyanti lu mel noonu. Loolu moom mooy taxawaay bi. Waaw, léegi li nga xam ni moom la ñu war a def moom mooy, xam nga Sénégal dafa am ay district de santé, ñoom ñoo gën a jege boo ko dee xool penc bi nit ñi nga xam ni dañu tawat war a faju ji. District yooyu dafa am ay hôpitaux, am ay centre de santé, am ay poste de santé, am sax ay case de santé yoo xam ne ñu ngi jokk ci district yooyu. Mais nag autour boobu ñooñu nga xam ne dañuy faj, muy waa kër docteur, dañu war a ànd ak nit ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci gox goxaat yi. Ñu am benn formation bu ndaw boo xam ni jox nañ leen ko ba ñu xam ni lan mooy jeexitalu vaccin bi. Bu ko defee ñooñu daal di jël wax ji daal di koy yeggale. Loolu moom mooy liggéey bi fi mu toll nii, parce que boo ko dee xool, communication bi nga xam ni war nañ ko def jëmale ko ci ñàkk bi dafa xaw a tardé par rapport ak ñi nga xam ni teel nañoo jóg di wax ni bu leen ñàkk, parce que ñooñu dañu teel a jóg nekk ci réseaux sociaux yi, nekk yàq xelu nit ñu bëri.
Sud FM di ab lëkkaloo ci njariñu askan wi.
Lu war a toll ci nag juróomi nit ñi daal di nag faatu ci feebaru mbas mi diggante démb ak tey, 290 ci ay wàllante yu bees ñu daal di nemmeeku. Cas communautaire yi daanaka tey la gën a bari, ndax 187 daal nañ koy wàññi diggante démb ak tey. Ndakaaru am na ci 84, 103 ci ay cas ci région yi. Situation du jour, kii di docteur El Hadji Mamadou Ndiaye di ci dellu si, mooy directeur prévention ca ministère santé. Ñu
Ci 2762 test yi ñu def, 290 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 103 cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew, mooy maanaam importé. Waaye am nañ ci 187 ñuy tuddee cas communautaire. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee. Ci Ndakaaru ak li ko wër am nañ ci 84 ci gox yi: 10 ci Ouakam, 5 ci Liberté 6, 4 ci Ouest Foire ak Diamniadio, 3 ci Dakar Plateau, Médina, Gueule Tapée, Maristes, Yoff, Ngor, Grand Mbao, Pikine ak Rufisque, 2 ci Cité Isra, Mermoz, Sacré-Cœur 2, Sébikotane, Guédiawaye ak Petit Mbao, benn ci Colobane, Centenaire, Cité Cap-Verdienne, Fann Résidence, Bentali, Liberté 2, Almadies, Mamelles, Cité Djily Mbaye, Nord Foire, Sicap Foire, Patte d'Oie, zone de captage, Cité Aliou Sow, Cité Fadia, Cité Las Palmas, Malika, Kër Massar, Mbao, Diacksao, Cité Takko ak Kounoune. Ci région yi am nañ 103 ci gox yi nii la tëddee: 16 ci Thiès, 12 ci Saint-Louis, 8 ci Touba, ci Tivaouane ak Louga, 7 ci Saly, Kaolack ak Kédougou, 5 ci Mbour, 3 ci Vélingara, Touba ak Diofior, 2 ci Fatick, Kolda, Popenguine, Richard Toll, Sakal ak Tamba, benn ci Bambey, Bignona, Diakhao, Guinguinéo, Kébémer, Kër Momar Sarr, Khombole, Matam, Passy, Taïba Ndiaye, Mboro ak Sédhiou. 265 malade ñi nga xam ne ñu ngi entré woon hôpital ak ñi nga xam ne ñu ngi leen toppoon ci biir kër yi wér nañu. Bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 50 malade ñoo nekk réanimation, 5 malade ñoo ñàkk seen bakkan bésu démb alxames 25 ci weeru février bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ak ñi ñu topp ci biir kër yi ñu ngi am tan. Ci bésu tey dalee ko ci kaw bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 30,004 ak 31 ci ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 20,877 wér nañ ci, 857 ñoo ñàkk seen bakkan. Mu des 4,796 si lalu hôpital yi ak malade yi nga xam ne ñu ngi leen topp ci biir kër yi.
Ci la ñuy daal di tàbbi nag kii di imam El Hadji Omar Diène, moom la ñu samp mu nekk coordonnateur Commission nationale concertation croissant lunaire, mooy ñiy séentu wàllu nag weer bi, daal di ci wuutu kii di Mourchid Ahmed Iyane Thiam de si yàlla si. Moom nag samp nañ ko ci liggéeyam bu bees boobule. Moom coordonnateur bi daal di sax wane ni mu fas yéene rek liggéeyam, moom ak i membre commission bi, ne ñu daal bëgg nañu këru diine yi ak ñi nga xam ne kilifa aada yeeg autorité administrative yeeg yëpp, imam ratib yi, ñu daal leen jàppale ci liggéey boobule. Tey jii lañ ko daal di nag amal boobule xew-xew ci teewaayu Ismaïla Marcel Koli.
Imam El Hadj Oumar Diène moo wutu dem si yàlla El Hadj Ahmed Mourchid Iyane Thiam. Mu profité ci installation bi pour décliner feuille de route am. Imam El Hadj Omar Diène.
Maa ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di am mbégte lool ci mission bi ñu ma dénk te Yàlla teg ko ci sama loxo ginnaaw El Hadj Moustapha Guèye mi nga xam ne moo sosoon affaire association weer bi, nekk ci boobu ba tey ñu ciy yëngatu. Ba tey jii nag Yàlla dogal lii am ci kanamam, mu célébré ko. Ñu laaj jullit yëpp bokk ci. Ñi ci nekkoon it ci commission bi ba tey ñoo ciy nekk, ñoom ñooy continuer ak ñun di liggéey, ndax kenn rek moo dem mooy Iyane, keneen moo dugg tamit mooy Makhtar Ndiaye, ndax moom day wax arabe, day wax français, day wax anglais, day wax olof. Kon nag il nous est d'une grande utilité. Collaboration boobu nag la ñuy def ouverture pour ñëpp mun ci bokk, ñëpp mun ci dugg. Ña ca nekkoon ñu ngi ci, mais dañ koy yokk doole rek. Mooy sax léegi dañ ciy gën a impliqué imam yi. Bu waxtu bi jotee ñu seet ko noo ñun ñëpp. Veille bi dinañ leen ne suba la ñuy seet weer bi, seet leen ko. Bu ñu ko gisee ngeen delloo suñu xibaar bi. Day tax rek xibaar bi teel a egg ci nit ñi, nit ñi tamit gën a mën a fagaru, ndax jamono bi foofu la toll.
Imam Amadou Mokhtar Ndiaye nekkoon fii membre bi la commission, moom la ñu tab mu doon secrétaire permanent bu yees bu Commission nationale bu concertation pour le croissant lunaire. Mu wutu ci kii di El Hadj Omar Diène mi ñu tab coordonnateur national bu bile commission. Ñu jàpp it ne yeneen poste yi benn changé wu ci. Jàpp leen ne siège bu bees Commission nationale bu concertation pour le croissant lunaire mi ngi nekk ci Grande mosquée bu Ndakaaru, ci siège imam ak ulema yu Sénégal.
Ñu daal di des ak li nga xam ne mooy réunion bu njëkk comité pilotage bi programme microfinance bi ñuy duppee microfinance islamique fii ci Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci ministre bi ñu dénk wàllu microfinance googu ak économie sociale solidaire, nee na daal fexe ba wàllu yorin bi nekk loo xam ne lu mucc ayib la, waaye itam ak daal ak dal daal di nag am ci yoon yi ñu daal di nag teg wala charte yi ngir daal di koy nag doxal. Bi ci des mooy dooleel capacité bi ba tax nag lépp lu jëm ci wàllu financement, xaalis bi mën disponible. Zahra Iyane Thiam mooy jëwriñ bi ñu dénk wàllu microfinance. Ñu déglu ko xam sa Elimane Wane.
Locaux Promise yi nga xam ne mooy programme bi taxaw ci fësal ak jëmmal fexe ba lii ñuy wax microfinance islamique nekk fii ci biir Sénégal. Coordonnatrice bi séq ak ñun waxtaan ci lan mooy programme bi, ci yan anam la tëddee, lan la programme bi laaj, mais surtout moom ak équipe am ban taxawaay lañ ci nar a am pour que ambition yi nga xam ne président Macky Sall am na ko jëmale ko ci jigéen ñi, ci ndaw ñi, ci micro petite entreprise yi ak acteurs yi en général, ambition yi président am naka la koy doxalee. Loolu nag wax na ko ci programme bi, am na ñeenti composante. Wax na aussi finance islamique lan la laaj ci wàll ñi nga xam ne ñoo ko war a jëfandikoo, muy institution de microfinance yi, ci wàllu xam-xam bi nga xam ne war nañ ko am pour jëfandikoo ko, ci wàllu ñi koy jot ban taxawu la programme bi war a am ci seen wet, ak surtout yan koppar lu tollook 20 milliards ci atum ren dinañ ko ci dugal pour liggéey boobu mën a ñoŋ, ngir ñu jël koppar yi jébbal ko institution de microfinance yi nga xam ne danañu dem seeti jigéen ñi, ndaw ñi, seeti ñi nekk di kër kër yi pour mën a jébbal leen financement boobu. Mais li ci ëpp solo, accompagner leen ba objectif yi ñu atteindre ko. Loolu nag dinañ ko waxtaanee, tënk ko, valider ko, ndax ñu permettre leen ñu mën a tàmbali liggéey boobu. Am nañ ci yaakaar nag, ndax lañ ca tënk aussi lu xel mën a jàpp la. Te li ñuy gën a sant Yàlla mooy fekk nañu dëgg la ci période mbas mi, ndax moom ci fan yu néew dina sol dàllam seeti nit ñëpp fu ñu ne, mën a waxtaan ak ñoom ci programme bi. Mais li ci gën a dal suñu xel te état bi yii nga xam ne mi ngi koy jël ci programme, ñu fexe mu yegg ci nit ñi. Waaw, dëgg la, bu ñu waxee programme islamique, xel yi dañuy daal di jàpp ne jullit yi rek a ko moom. Te dañuy fàttali rek ne programme bi kuy jullit ak ku dul jullit yëpp la concerné. Du programme bi ci boppam du moom mooy affaire u diine, mais système la boo xam ne dafa am ci li mu wékku, mais askan wi yëpp a ko moom.